May ko, may ko mu ñëw, may ko mu ñëw.
Yow laa doon jël si.
Kay kay, ñu ngi dem.
Duggoon nga léegi génn si biir, si tànk bi, si biir en face.
Fay jaar naa la. Yaa ngi jàmm? Alhamdulilah.
Eh, monsieur Ahmed, lu bees?
Enlève ton truc là. Boo jooyee xam na ni ilimaan sa baay sa xarit soo jooyee xam na
Mais Thier.
Grand.
Yow na xam man.
Ah ouais, ñun ñëpp moo ñu.
Doy na nekk ñu si
Ci affaire immobilier via Tivaouane nee cee ko ba yéeg nee bu amee kër nag moo koy yedd ko ci biir kër ga ne ko sa yaay laa bëgg nga jël ko nga jëndee ko kër nga denc ko ci. Ne loolu kaddu ne lu sori ci moom mënu ko ñàkk a bañ a wax. Jërëjëf Badou le ne bàyyam bu baax bi Yàlla ko Yàlla yërëm. Di ndokkeel nag famille Mame Mbengue yëpp, di wax ne président su mi ngi leen di ñaanal jàmm. Di ndokkeel Ami Jaxate famille ak yaay Mati, ndax ñooñu ñoo doon soxna Alaaji Ilimaan Nduur. Ndokkeel nag sunu ndey ju baax ji Adja Ndey Soxna, Yàlla guddal fanam te yàggal ko fi. Di wax ne tamit ci ndigal animateur yëpp, sa doom, sa xarit Pape Cheikh Diallo moom tam tubaarkàlla ñëw na ci mbooloo mi tubaarkàlla bu
Mu ni ma dégg mu tudd aji soxna Mbuub. Mu ni ci gàttal daal, mu ni gërëm naa ko, ndax ba tey biñ koy wax yàggul. Mu ni ba tey su ma guddee ñëw aye fa, day génn taxaw ci buntu kër gi di ma séntu, di ma séntu ba ma yegsi. Lii may wax yàggul de. Loolu am na solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni Amul benn jigéen boo xam ni borom këram gërëm na ko lu dul àjjanaam pare na. Mu ne am na ku ma doon waxtaanal biig rek, ma ni ko Yuusu mas naa dégg ñu di ko laaj noo def ak sa yaay, ay cofeel ak i fonkeel, lan moo la gën a kontaan daal ci sa wéjur ak sa taxawaay bi nga am sa digganteeg sa yaay daal, li la ci kontaan loolu lan la? Mu wax ni mu ni keroog ba Yàlla wéralee tawet ji nekkoon ci moom, mu ni boobu nag moo ma ci gën a neex, man de ci laa ko gën a fonkee ngir Yàlla. Xam naa rakam yëpp, maag ñoom ñoo dëkk, maay seen ilimaan, ñu yaru lañu. Mu ni Buuba mi ci waxtaan yi muy waxtaan ci laa koy déggee, ku ñeme dëgg la, ku bëgg dëgg la, seetaanul, xanaa di kontaan ci moom ndax fulla ak wax dëgg. Mu ne àddina daal dara rawu ci bëgg nit ñi, fonk nit ñi, bëgg nit ñi, fonk nit ñi, dimbale nit ñi.
Kàddu gi ci jëmul tey, boo toogee ci télévision da nga ko ubbee baat yëpp di ko dégg, nga naan góor gi Ilimaan mbaar moomu moo tax tubaarkàlla Maam Mor Mbacke def ko. Kon jërëjëf Mbaye, ñu ngi lay solo cooy bu baax a baax. Ñu déglu nag monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, président.
Jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñuy tàmbali suñu kàddu di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tey la Sénégal en deuil ndax ki ñu ñàkk. Maa ngi doon wax Youssou Ndour léegi nii ne ko sa wayjur bi, am naa yaakaar ne boo génnee peut-être ci Médina gi mu dëkk.
Mooy dem jaale ji après. Lay gis.